Lan nga yëg ci yokkute suukar bi?
Ah, yokk suukar bi xanaa métti rek moom kañ du suukar si dong, lépp a métti, lépp a yokk. Dëkk bi fi mu ne même suñu bagage yi ñun loolu laal te client yi sax duñ ko xamee noonu. Dañuy jëndee benn affaire 1500, nga jekki-jekki ñu yokk ko, te yow fi mu ne 1500 doo ko mën a yokk. Boo xoolee yow li nga daan am sa revenu day ndaw lool, ndax boo loo daan am 20 léegi 10 dërëm nga ci am, ndax client yi duñ comprendre quoi. Moom métti na, ci ñëpp la métti, ah, ci ñëpp la métti.
Tey jii est-ce que gisoon ne des fois communication day xaw a def, parce que population bi dañuy jàpp ni prix bi bu yokkee rek boutique bi wala kuy jaay ci lépp rek moom moo ko yokk, alors que gis nañ ni des fois dañ naan boutique yi boo leen laajee ñu ne ci kaw la jógee ko. Tey yow en tant que nga xamante ni yaa ngi jaay fii ay effet de fii, bu yokkee yéen yaa yow yaa yokk wala fan la yokkee?
Non, bu yokkee du magasin yi yokkuñu ko, boutique yi yokkuñu ko, ci kaw la yokkee, ndax maanaam dédouanement yi ñoo yokk. Dédouanement yi nag bu yokkee il faut que lépp yokk. Dédouanement yi nguur gi ci wax moo war a dimbali population bi, wàññi affaire tuuti, xaw a oyofal. Mais sinon ndax lépp ni mu yokkee nii tam, bon, dédouanement yi moom, dédouanement moom fu mu yokkee moom, bon, fépp lay feeñ, day feeñ fépp. Moo tax affaire yi demee ni mu demee. Mais nag métti na ci population bi moom, am na ñoo xam yëguñu dara, mais métti na moom wax dëgg Yàlla.
Waaw kay papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw kay mbokk internet KS TV, ba tey ñu ngi fii ci biir marché Ndiarème. Dijja waa ji reetaanloo na ma bu ma sorox. Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi la fay, di la wax tatagal, di la wax ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp wàcc ci marché Ndiarème. Léegi yow loo bëgg?
Tey papa, gis nañ ni njëgu suukar bi dafa yokk. Bu yokkee comme day métti ci côté commerçant yi, day métti tamit ci li nga population bi nga xamante ni ñoo ñëw di ko jënd. Tey en tant que jaaykat, lan nga ñu mën a wax ci njëg si suukar bu ñu yokk?
Voilà, waaw, ñun ñi nga xam ñooy jaay, boo xoolee sax comme détaillants yi ñoo gën a sonn ci mbirum suukar, ndax ñoom amuñu fu ñuy jooyee. Ñi nga xam nag ay grossiste la, ñoom saa yu leen neexee mën nañ yokk wala ñu nëbb wala ñu def lu leen neex. Ki nga xam nag moom mooy consommer wala kiy détaillé moom toujours amul moom ndey. Maanaam ñun affaire bi ci ñun lay gën a métti ak ñi nga xam ñoo koy jënd. Léegi nag loolu nag li ko waral mooy loolu nguur gi la rek, nguur gi la. Bu la neexee ma continuer, ndax nguur gi la mooy bu fekkoon dafa jël suukar si def ko comme ni mu def ceeb bi, jox ko waa UNACOIS ñu yor suukar si, ku mu neex jënd bitim réew indi, bu boobaa lii yëpp du ci am. Kon bu Seybaani nëbbee suukar si wala diw nëbb suukar si, kee moom dana ni siiw jaay suukaram pour mun a dem bitim réew jëndiwaat. Mais boo bàyyee benn nit rek yor ko, su ko neexee yéegee, su ko neexee wàccee, mais nii lay def, loolu rek la.
Léegi dégg naa sànq sax ñu ne suukar léegi pour nga gis ko ci marché bi doom bu góor la jafe na lool sax.
Fi ñu toll ni commerçant yi amul kenn ku la ci mën a jaay suukar fi ñu toll nii. Te boo demee ci grossiste bi, lu ko neex la la koy jaay, te du la koy jaay yi nga wax yow mi nga xam ne xamu la, yow mi clientam rek la koy jaay nga yóbbu ko. Maanaam ñi nga xam ñooy jëndee ak moom rek la koy jaay léegi.
Tey ki nga xamante ni mooy le ministre du commerce di Assome Diatta, tey boo amoon ay kàddu yoo ko bëgg a dénk, lan nga koy wax?
Waaw kay, loolu lu ma sawar la. Tey bu ma ko doon wax nu muy def pour sukar ba ne manqué wala ñu bañ koy yokk te du ko yëg wala moom du ci indi benn dogal, li muy def mooy lenn rek: commerçant yi nga xam ñoo yor liggéeyu sukar seeg ceeb beeg yeneen ak yeneen, ku mel ne UNACOIS jàppoo na leen libéraliser sukar seeg comme ni ñu def ceeb bi. Bu ko defee, bu ci wutee ay acteurs yoo xam ñoo koy demal wala ñoom lay jiital ni leen defal leen ma ni sukar si wala defal leen ma ni ceeb bi, problème dootul am ci Sénégal. Mais problème li koy indi mooy li ma la wax rek, bàyyee ko benn nit, mooy wax waaw, mooy wax déet, loolu mooy indi problème bi. Sukar moom problème am du gaaw a jeex ci Sénégal bu dee Mimran ko yor, ba fii ak Mimran ko yor, problème am du gaaw a jeex ci Sénégal.
Léegi gis nga, est-ce que tey jii jotut ministre bi toog, ñi nga xamante ni tamit ñooy jaay ak grossiste yi toog ak commerçant yu ndaw ndaw, parce que mbir mi ñëpp ko bokk, ñu waxtaanee trouver solution?
Mooy li ma la wax sànq ci wax ji, dama la ni ñi nga xam ñooy ñu ndaw ndawaan ñiy détaillé, ñoom amul fu ñuy jooyee. Loolu nag li nga wax ni moo koy dindi. Tey buñ ni woon tey commerçant yi mais yëpp ñëw leen ànd ak détaillants yu ndaw yi, ngeen toog ñu trouver entente, suñ fa jógee danañ xam nuñ koy mën a lijjantee. Mais fi ñu toll nii wax ji yëpp, jàppal li ma lay wax, doo dégg mukk ñooy détaillant ci seen waxtaan yi. Comme suñ classe gii di détaillé, doo leen dégg mu ñu woo.
Daal su ma déggee say biir wax, bu ñu wooyee waxtaan yéen doo leen dem, ñi borom grossiste yi ñooy dem ak ñi nga xam
ñoo koy yëg. Kenn du woo koo xam da lay leen astable la yor, moom mooy gën a maîtriser affaire bi. Xam nga yow ki nga xam moo yor astable moo gën a maîtriser bi nga xam moom ay camion rek lay wàccee, bu ñëwee libéraliser ko dem yoonam. Nañu ci boole acteurs yu ndaw yi, ñu leeral leen bagage yi, bu ko defee faay dootul am.
Kon nag ñoo ko déggandoo, papa, kàddu yi rafet na trop. Fii laay jaaree di leen tàggoo, di wax rek ne Sénégal ñoo ko bokk, te lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca affaire yi nañ ko mayonnaise, ku nekk sa wàll ak li la war ci réew mi ñu la koy jox, di la jox, di la permettre ngay génne li nekk ci yow di ko wax, parce que population bi tey ji képp ku fi toog, muy njiit, muy képp ku mënta doon, population bi ñoo la fi taaj. Kon nag dañ leen di jaajëfal, mbokk internet yi KSTV yi, di leen jox rendez-vous très prochainement, di leen wax juma mubarak. Kon nag seen xarit, seen doom Fatou Kiné moo fi jaaroon, andi feek sama caméraman bi, l'intouchable, l'infatigable di jégoo, di ko gërëm, di ko sant, di gërëm tonton Chérif fee ci régie bi ak ñoom Khadija, Fatoucha sama turandoo, du ma la fàtte benn yoon. À la prochaine incha Allah, d'ici là portez-vous bien, allez, bye.